Waaw, rakk ji, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér.
Naka yitte yi?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Boy Bissau from Tivaouane Peulh.
Waaw, loolu am na.
Lan ngay nuyu avant tout ñi lay seet?
Waaw, di nuyu supporter Bissau yi seetaan Boy Bissau yëpp. Di nuyu waa Tivaouane Peulh, aw ma seen fay. Di nuyu waa Tivaouane Peulh, aw ma seen fay. Waa Wisi Ndox, xam nga, Plateau, waa Tournal, borom sareet yi, arep tapet, ñëpp maa leen di nuyu, di leen gërëm. Mooy loolu, sonn nañ ci combat bu baax, mooy loolu, di leen nuyu, di leen ziar bu wér.
Loolu ngay nuyoo.
Waaw.
Rakk ji, avant tout nag, xam nga affaire de boy bi dafa yaru, ay genre yooyu du ma ko dund ak yow tey. Man maay sa adversaire. Gis nga loo yaru yaru tey di nga yëngu, parce que jàppal ne sa adversaire nga jàkkaar lool. Rakk ji from Tivaouane Peulh, da nga ne léegi arrêt lan? Arrêt tapet?
Waaw, arrêt tapet.
Tivaouane Peulh am na tapet?
Hein?
Tivaouane Peulh am na tapet?
Non, arrêt bi lañ tuddee noonu rek.
Ah, mais lu waral loolu, arrêt tapet? Man kat bàyyi nag, boo waxee loolu daf may jaaxal. Man Tivaouane Peulh ay dër laa fi gis, ay jàmbaar laa fi gis.
Ay jàmbaar rek a fi ne.
Ah, léegi ñu ne arrêt tapet.
Waaw.
Waxuñu arrêt jàmbaar, waxuñu arrêt.
Waaw, arrêt bee tudd noonu rek.
Arrêt bee tudd noonu.
Waaw.
Wala gars yi ay jaay rek la ñu dañoo neex.
Waaw, gis nga, noonu la demee noonu.
Mais benn instant, bu ñu dellu see ci sa carrière, ah, nga def un parcours remarquable dans l'arène mbapat durant des années, dugg ci arène bi def parcours bu yéeme, parcours bu remarquable, bu respectable, parce que bu ñu nee def na huit combats, sept victoires, benn défaite. Booy loolu kuy tandu mënu ko de.
Waaw, ñun tànduwuñu loolu, lu ñu mën la, lu ñu jàngal bañ mën ko. Heure bu ñu ñëwee stade, lu ñu jàngal rek la ñuy wane dem ñibbi.
Benn instant, da nga fooy bëri bi ngay nekk xale bu ndaw?
Bëre quartier basse laa ko fooye, bokk nañ dëkk ma ak yow.
Damay laaj waaye xam naa.
Waaw, quartier basse laa fooye bëre, di gis ñoom Papa Dia di bëre, xam nga, ñoom Awsi, ñoom Jibi Bombardier, ñoom Ahmed Bombardier, xam nga. Temps maa ngi football, may dem stade noonu di seetaan, ci la ma Waaw, ci la ma virus bëre bi commencé dugg quoi.
Ngay dem terrain central. Nga dugg ci làmb.
Waaw.
Commencé bëri.
Commencé.
Mais da nga dugg ci làmb, kafoo ci, reewoo ci.
Waaw, noonu la. Nit boo duggee ci làmb, ay doomu aadama topp sa ginnaaw, chaque jour war nga fexe ba di xalaat après combat.
Après combat.
Après dimanche.
Lendemain combat.
Lendemain combat dafa jar a sóor.
Moom ngay sóor chaque jour.
Chaque jour, waaw, parce que nit ñi fu ne la ñuy toog werante.
Pourtant benn booy wax na ma ko keroog, benn mbër nee na ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma jour combat jaaxaluma man, lendemain combat moo ma jaaxal.
Waaw, noonu la, parce que gars yi fu ne la ñuy toog werante, te fu ñu toog werante war nañ faa toogaat am ndam.
Damay faral di wax naan mbër daan rek moo la jig, parce que boo daanoon 10 combat nga xëy daanu benn yoon, mu mel ni mosoo daan.
Waaw, noonu la demee.
Ci jóge fu ne.
Noonu la demee. Saa yu defet amee moom, ku nekk ak ni ngay jàngatee combat bi. Mais ñun moom, saa su ne nuñ bëree suñ premier combat ba nii, boobu ba léegi wàccuñu ko, noonu la ñuy def.
Ba tey. Combat bi nga mujjee bëre, nu mu demee? Préparation bi, est-ce que jaar na yoon?
Waaw, préparation bi dañoo nekk fii, nekk ak suñuy grand frère, jox leen cër lool nag, ñu yéene ñu nag ñoom it liñ teg lu metti ñu koy tegoo. Moo tax bañ demee laamu ja gis nañ quoi, mooy loolu.
L'enfant de Kër Baba.
Waaw, l'enfant.
Nekk mbër boo xam ne dëkkam ñoo ko ngemb, maanaam Tivaouane la dëkk, Kër Baba, mais fa mu dëkk moom mooy mbër mi moom, maanaam dafa bokk ci ñoo xam ne dañ ko yaakaar foofu noonu. Ah, Dakar fii mosu fee daanu. Ah, combat bi taxawee gisee nañ parcelle, su ma jumul open press su kii la woon, open press su bébé Garga. Mu ne ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma Boy Bissau bés moo ko jàppee expliqué ay bagages. Ma ne ko sa waay ki ngay bëreel ndaanaan la. Mu ne ma grand bi xoolal, may ma tuuti rek, waa jooju bés ma ko jàppee dinaa ko xam rek neexal. Ndeysaan, wax moom tamit booy bu cool la. Mais jour ji dañu gis nga ñëw ak détermination, nga ñëw dal, étudier combat bi, étudier, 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 n'est-ce pas? Xaw mel ni sax ku xaw a ragal tuuti. Lu waraloon stratégie bi?
Bee passé dañoo ñëw juum, te combat bi waruñoo juum quoi. Moo tax ñu jël suñu temps, xool bu baax lu ñuy def.
Wala yoon da nga juum. Bi yoon waroo juum.
Waratuma juum sax, waxuma bii rek, waratuma juum lu des sama carrière.
Waratoo juum ci làmb.
Waaw.
Bu ñuy retracé waat parcours bi, sa premier combat dans l'arène nga bëri ak?
Sama premier combat maa ngi bëree ak Abdou Salam Diagne, maa ko daan.
Nga daan Abdou Salam Diagne.
Waaw.
Deuxième combat bi?
Deuxième combat maam Góor Diouf 2.
Maam Góor Diouf.
2.
Numéro 2 bu Bawal.
Waaw.
Maam Góor Senior bu Bawal.
Waaw.
Mi daanoon Raskas.
Waaw.
Waaw, mu demee?
Ma daan ko.
Yaa ko daan.
Waaw.
Troisième bi?
Sama troisième combat ma am ceer guy gi.
Thier Guy gi bu yëmbal Farba, école écurie Bac Seras. Mu demee?
Maa ko daan.
Nga daan ko.
Waaw.
Quatrième combat bi?
Ma am Mamar.
Momar 2.
Barak, waaw.
Waaw, ñëwul.
Ñëwul, ñu jox ma victoire, waaw.
Ñu jox la victoire.
Cinquième combat bi?
Sama cinquième combat maa ngi am Happiness.
Happiness.
Waaw.
Happiness balla ci?
Happiness bu écrit ñoom kii.
Happiness, Happiness bu Bosco Sow bu jàmm gën Teli Maam Jaara. Nu mu demee?
Maa ko daan moom it.
Nga daan ko.
Di par décision arbitre.
Muy cinq victoire.
Waaw.
Sixième bi?
Sixième bi maa ngi am Salañ Salañ.
Salañ Salañ.
Bu écrit kii Songaan Gueye.
Songaan Gueye bu Tëngéej.
Waaw.
Nu mu demee?
Maa ko daan moom it.
Muy six combats, six victoire. Septième bi nga dem jëli Boy Buuba.
Boy Buuba, waaw.
Nu mu demee?
Boobu moom maa ñàkk quoi.
Nga ñàkk.
Waaw, damaa ñëw demee foogu jeunesse, ñëw sama coach ne ma defal lii, ma def lu ma neex, gis ci defet.
Nga jëlee ci defet.
Waaw.
Loo ci jàng?
Jàng naa ci lu bëri, comme maanaam waxi coach jëfee la sant quoi pour man. Coach bi la, waaw, coach, waaw, coach bu la entraîné ba indi la làmb ja, pour man lu mu la def, lu mu la def loo soo ko defee gis ci ndam quoi.
Da nga koy Parce que boobu toll nga ci six combats, six victoires, di yóotu foo xam ne foofu nga war a dugg, parce que da nga waroon jóge ci benn palier dem ci beneen palier. Ñi nga waroon a bëreel kenn nangu cee prononcé sa tur, duñ nangoo sax tudd sa tur. Nga nangoo gestu ne da ngaa bëgg a bëre, da ngaa war a bëre, nga gestu jël Boy Buuba, nga dem tegoo ko ci yoon daanu. Ah booy mu bloqué woon sa yoon, parce que déjà benn instant bëri na fi ay mbër yoo xam ne bu ñu leen ne Boy Bissau ñu am lay ne benn booy moo ko daan. Xooluñ ne Boy Bissau def na 6 combats, 6 victoires, mais défaite boobu daf la pénaliser woon ci lu bari. Nga jóge ci jël l'enfant de Kër Baba keroog à l'arène nationale Tivaouane Peulh, gars yi déplacé wu en masse, supporters yi feesal dell gradin yi, n'est-ce pas, public bi fees dell, nga ñëw jël sa temps bëre. Nan nga daanee kii di l'enfant de Kër Baba?
L'enfant Kër Baba, man ba ma taseeg moom esaat, moom moo bëggoon pour ñu gisee. Ba ma taseeg moom esaat, ba ma ko gisee laa xam ni carrément, ba ma ñëwee laajteel booy, dama leen ne carrément kii bu arbitre sifflé sama tànk yi la jëm, te bu boobaa fa la ñuy tase. Te boo seetloo combat bi, heure bu wàccee ci suuf la ñuy tase ma ak moom. Après dañoo daw jàppante, ma daw rasu xañ ko ngemb, muy yóotu ngemb, ma xañ ko ngemb, mu daw di plaqué, mu dóor ko korosé, mu wàcc.
Mu wàcc. Làmb ji jeex, ma yuuxu Boy Bissau daan na l'enfant de Kër Baba. Boy Bissau foo jëm?
Boy Bissau fu mu jëm, gars yi xam nañ ko, ñoom Ada Fass, Tafa.
Fass ban Ada Fass?
Ada Fass men.
Tafa Mbër.
Tafa Mbër bu Grand Médine.
Tàggu nga say mbokk, tàggu nga ñi fi toog, ñoom Rosé, ñoom Baye Mbaye, ñoom, est-ce que tàggu nga leen? Est-ce que tàggu nga leen bi ngay tudd Tafa Mbër? Gis nga yaa ngi ñàkk déjà, yow dafa mel ni da ngaa tiit, xaw ma nu mu demee noonu.
Damay entraîné chaque jour.
Non, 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 dafa mel ne da nga prononcé Tafa Mbër, prononcé Ada Fass rek commencé ñàkk quoi benn instant.
Moo lay wan ne damay entraîné chaque jour.
Non, non, damay ragal ne surtout bu ne lépp nga tuddee seen tur.
Ada Fass daa amel Tivaouane Peulh bor te da koy fay.
Ban bor la leen amee?
Raoul Kara.
Raoul Kara, sa grand frère. Ada Fass moo ko yóbbu retraite.
Waaw, noonu la demee.
Sàqi na, dugg na Espagne instant, bàyyi na bëre.
Te moom bu dof dof loo dama koy yóbbu retraite. Ada Fass.
Ada Fass parewul instant yi pour dem retraite.
Baax na.
Lu ma leer laa lay wax.
Bañ.
Xam nga fa la toll, jàpp booy di classé 4 4 2 dugal top 5, classé 4 4 2 dugal. Waaw mais njaago bi waaw d'accord, njaago bi yéeme na sax, d'accord, njaago bi mën na bëre. Yàq naa sa combat un jour, yàq naa sa combat un jour. Am na adversaire bu ñu la naroon jox. Mbër mi président écurie moo ma woo: "Allo Seyna." Ma ne ko naam. Mu ne ma sama poulain diw ak Boy Bissau. Ma noppi teg. Mu ne ma noo xoolal sama digg sa xoolal sama diggante ak Yàlla, wax ma rek lu am Boy Bissau ak sama poulain. Ma ne ko sa waay. Mu ne ma naam. Ma ne ko Boy Bissau dafa mën a bëre lool, ñeme entraînement lool, am fit lool, làmb ji kafu ci réew ci. Mu ne ma noo kon damay delloo avance bi. Combat bi noonu la yàqu. Moom boobu moom bu dee jégalu, maa ngi jégalu côté boobu.
Non, loolu du Thiès. Ñun moom saa su ne dañuy nekk suñu entraînement, parce que nekkatuñ mbëru koñ quoi, mbëru gox lañ. Diggante Tivaouane Peulh, Niakoulrab, ñaag, Daaru Cub, ñëpp dañoo topp sama ginnaaw.
Beneen daanaan a ngi ne le, beneen daanaan a ngi ne le.
Waaw, Mame Balla nit ku baax la. Combat bi jàpp na ci bu baax, préparation combat yi. Dëkk bi, mbër yi nekk ci dëkk bi yëpp a ci jàpp.
Ak mën a bëre.
Lool.
Ak mën a bëre, daan bëre mbapat ma yéemu ci Yàlla.
Lool sax.
Na bëre ma xëy dugg benn blague ne leen xëy ñu ne ma naam, ma ne la Assane Tall moo dàq bëre Momar Tall, nar fa indi coow tellement que booy bi li mu bëre daf ma yéem. Mais rek ji fi ñu nekkoon léegi, may naa la sens nag nga dellu si waat tuuti, parce que loolu mën naa ko dagg, mën naa ko couper. Ada Fass mi nga tudd ak Tafa Mbër, loolu mën naa ko dagg, ñu génne ko, ñu bañ koo dugal. Nga laaj ay mbër yu xaw a tane tuuti, yu xaw a kii tuuti.
Déggoo li ma la wax, Ada Fass, Tafa Mbër, Mor Kanka.
Mor Kankang le Bawol Bawol.
Waaw.
Mor Kankang bu école de Cheikh Mbaba.
Waaw.
Ok, ñëwal.
Ñoom ñooñu duma leen mooy, bu leen neexee sax nañ ko def kalaaf.
Ñu def ko tournoi.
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 Duma leen mooy.
Ok, d'accord, loolu promoteur yi ñu ngi ñuy déglu. Ah, tournoi Mor Kankang Ada Fass, Tapha Mbeur, Boy Bissau. Ci benn poule.
Ci benn poule.
Foofu loo fay am, loo fa mën a am?
Bu leen neexee ñu rangale leen ñoom ñett ñëpp.
Waay waay waay, yow man ma jàmm ngeen dañ koy jël, dañ ko
Dañoo teg jeexal ñoom si ñoom kenn tegul jeexal parce que alxuraan bu ñëwee ñoo xam ne waa Kala Dia dañoo pare.
Da ngeen a teg jeexal.
Dañoo teg jeexal ñoom si ñoom du nit ci teg jeexal, ñoom dañoo teg dese moo tax mënuñ si njaago.
Waaw, yow wóolu nga sa mbër de.
Déggoo li ma la wax. Loolu xam nga ñan lañ koy wax ñuy jaaxle.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, yow foog ñu wax, maa ngi ñëw, may ma tuuti.
Loolu xam nga ñan lañ koy wax ñuy jaaxle, ñu xamul Boy Bissau wala ñu toppul Boy Bissau mbapat.
Booy, man xam naa la, je te connais très bien, mais dama xam booyu parcelle bi, booyu unité 20 bi, Tapha Mbeur dama ko xam très bien.
Ñooñu ñaanguñu.
Dama xam booyu Fass bi, waane la def.
Ñaanguñu.
Spectaculaire booy boobu noonu. Mor Kankang daanoogul.
Ñooñu ñaanguñu.
Mor Kankang moom daanoogul.
Su ma ko jàppee mu daanu.
Boo ko jàppee mu daanu.
Bilaay, su ma ko jàppee mu daanu.
Li nga wax foo ko teg?
Fi ma ko teg, entraînement yi wóor.
Mais moom day entraîné.
Bokkuñu fa ñuy ëttee doole laa dëkk.
Usine doole bi fi la nekk.
Waaw, loolu moom dama koy nangu wax dëgg yàlla, parce que gars yi dañuy jógee fu sori ñëw Tivaouane Peulh pour entraîner.
Waa gën a jege gën a yey, jeex na.
Te man taxaw naa ak sama mag un jour, mu ne ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma Boy Bissau kenn du ko wax jógal entraîner ji.
Xalaatu Heure entraînement bu jotee, boo tegoon ay ginaar dama ko fay ba kese, yàgg na.
Kenn du ko wax kaay dem entraîner ji. Parce que xam nga ni li ngay yóotu dafa am say téeméeri morom yu koy xëccoo ak yow.
Jeex na. Man xam naa ne li des sama carrière dootuma bëre combat bu yomb, moo tax saa su ne dama ciy nekk. Bu baax.
Yow wóor na leen li la des ci carrière doo toog bëre combat bu yomb.
Xam naa fi ma jëm te ragaluma fa, xam naa lu ma fay yóbbu, moo tax chaque jour dama ciy nekk bu baax.
Xam nga fi nga jëm.
Xam naa li ma fay yóbbu.
Rakk ji, waa ji nu mu ko waxee léegi, xaw ma njaago bi, xaw ma nan ak nan. Gis nga fii boo fi nekkee jaay affaire da xeexu njaago du jeex, dina am foo dugg, gars yi ne la xoolal booy, xoolal sa yooyu noonu, delloo ko fi nga ko jëlee woon. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Avant tout, da nga tudd kii Ada Fass, da ngay deltu ginnaaw wala ba léegi da ngay ko?
Musuma cee dellu ginnaaw. Ada Fass daa yoreel waa Tivaouane Peulh bor te da koy fay par force, doole mbaam.
Sa grand bi mu jàpp dugal ko top 5.
Waaw.
Muy Raoul Kara. Yow yaay ñëw pour fayu.
Bu soobee yàlla.
Am nga bëre bu daan Ada Fass?
Am naa bëre bu daan sax Balla Gaye, waxuma la Ada Fass. Ada Fass dama koo jéggi.
Kon yow dafa am feneen foo teg say bët.
Bu baax.
Ñii ñoo nekk say morom instant bi. Feneen foo teg say bët.
Bu baax sax.
Bëre bu daan Ada Fass mu ngi fi.
Bu ko raw a ngi fi.
Jàppal ne Boy Bissau mi ngi sa kaw. Ah kay, booy bàyyil tooñ. Kooku dafa mën a bëre, booy boobu, booy Fass bi dafa mën a bëre. May ma tuuti, maa ngi ñëw. Ñu dugg parcelle foofu tamit, da ngay confirmer Tapha Mbeur.
Déggoo ma, làmb ji mbër yi ci kaw yëpp bàyyiwuma ci kenn.
Ci say morom tamit bàyyi woo ci kenn.
Kenn.
Attan nga coowu Tapha Mbeur?
Coow bu ko raw attan naa ko.
Coowu Tapha Mbeur, xam nga booy boobu moom tamit ndeysaan day neexal làmb, bu jëlee combat dalay non, Tapha Mbeur mu mën communication.
Kooku su ñëwee day
Lay xaar.
Ak a mën a communiquer, ak a mën a jëf. Comment ku mënul jëf dina def sept combats, sept victoire.
Ah, ay faana faana lañ koy jox rek. Ay faana faana lañ koy jox rek.
Mooy lan faana faana? Mooy lan? Tmax bu Grand Yoff mbooloo du
Faana rek lay daan, ay tafa.
Tmax du ndaanaan. Tmax.
Ah, ñooñu duñu ay ndaanaan.
Tmax du ndaanaan.
Non.
Tmax bu Grand Yoff mbooloo du ndaanaan ci yow.
Non. Ñooñu duñu ay ndaanaan.
D'accord, man nangul naa ko ndaanaan la, man nangul naa ko. Léegi dama la ne coow, est-ce que coowu Tapha Mbeur attan nga ko jël combat yow riiru Tapha Mbeur, est-ce que attan nga ko?
Daa ñàng.
Ah kay.
Moo yow bàyyi ma nga naaw ma Tapha Mbeur.
Victoire, benn défaite.
Coow Balla Gaye sax attan naa ko, nga may wax coow Tapha Mbeur.
Xoolal Balla Gaye après loolu, après des années.
Waaw, pour nga pour nga xam Bàyyi ma ko xel sax.
instant bii nii ci Tapha Mbeur lañ toll. Ah, lijjanti woo ko.
Bàyyi ku dul moom sax bàyyiwu ma ko xel.
Keneen ku dul moom.
Waaw, bàyyi ma ko xel, keneen ku dul Tapha Mbeur.
Kon daal adversaire yi, est-ce que xam nga ne dafa am lu jàkkaarloog ñun instant bi? Yaa ngi wax de.
Bu baax.
Dafa am lu jàkkaarloog ñun, dafay am seede.
Bañ yegg ci jëf.
Ah, bañ, ok, voilà.
Buñ yeggee ci jëf nga xam.
Buñ àggee ci jëf nga wane sa bopp.
Buñ àggee ci jëf nga xam laa la wax.
Qui est clair. Adversaire yi, Tapha Mbeur comme adversaire, Ada Fass comme adversaire, Mor Kankang comme adversaire. Promoteur yi ñoo ngi dégg, am na keneen?
Bëri nañ. Liss Ndiago, Liss Ndiago damay moromam.
Liss Ndiago ban Liss Ndiago? Liss Ndiago numéro 2 la wala Liss Ndiago bu jàmm
Liss Ndiago ñaata combat la am? Liss Ndiago maa gën a baax palmarès fuuf.
D'accord, mais daan na fi ay ndaanaan.
Ban ndaanaan la?
Ay booy jàmm gën bi booy, attention waaye nag xoolal.
Lefe lefe rek la fi jàpp di leen daan.
Ay lefe lefe.
Ay lefe.
Général Kayre lefe lefe la.
Bu baax.
Général Kayre.
Général Kayre di lefe lefe.
Xamoo booy boobu, xamoo booy boobu.
Ñooñu duñu ay ndaanaan. Ay lefe.
Mujjee daan Caatu Rebeuss lan la?
Ay lefe-lefe rek lay jàpp di daan laa la wax.
Kii ren
Ay lopparti rek lay jàpp, déggoo ma, ay lopparti rek lay jàpp di daan.
Yow du ma la wax dara. Et puis sax foofu combat boobu sax day metti parce que njaago bi ak njaago bi ci biir géew, loolu beneen affaire la. Ñaari njaago ci biir géew, non, Yàlla ma Yàlla musal ci reporter combat boobu.
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Liss Ndiago, waa Boy Bissau nee nañ ñoo la gën a dégg njaago, ñoo la gën a xam cosaan. Ok, d'accord. De toute façon mës naa romb benn booy njaago, mu ne ma nañ ma jox Liss Ndiago. Ma ne ko booy njaago ak njaago ci biir géew, loolu man du ma ko lijjanti. Il faut que ce soit bien clair. Njaago bi ak séeréer bi d'accord, njaago bi ak pël bi d'accord, mais njaago bi ak njaago bi ci biir géew, booy loolu lan la?
Booy Bissau bàyyiwul kenn ci làmb ji.
Bàyyi woo kenn.
Déedéet.
Bàyyi woo kenn. Sa morom.
Dama daan Dama daan dégg mag ñi naan mbër bu ndaw du bëri xarit, du bëri xaritu mbër.
Bàyyi woo ci kenn.
Làmb ji awma ci xarit.
Day wàññi say adversaire.
Waaw kay.
Day limiter say adversaire.
Làmb ji awma ci xarit.
Bëgg am nombre de adversaires yoo xam ne.
Pour làmb ji awma ci xarit, awma ci mbokk. Moom laa def comme métier. Hein? Bëri nañ ñi ci kaw, ñi ci kaw bëri nañ.
Seetaan instant bi promoteur ñu ngi seetaan.
Hein?
Jox ma keneen.
Ay ñoom kii Kayre.
Kayre man.
Kayre men.
Mbañi Kayre.
Waaw.
Mbañi Diouf Kayre. Rakku Jën Diouf Kayre, doomu Boy Kayre.
Ñoom ñëpp duma ci mooy kenn.
Mbañi Kayre mi mujjee bëre ak Jacob Balde.
Ku ma si jàpp damay firi rek bàcc fu mu dal baax na.
Eh booy, attention nag, est-ce que xam nga ne Mbagnick Kaïré benn mbër moo ko fi daan, benn mbër moo ko jàpp daan, muy bulldozer, mel ni bulldozer moo ko fi jàpp daan.
Su ma ko jàppaatee daan ko, su ma heure bu sama combat ak moom taxawee, jàppal ni boobu mooy deuxième défaite am.
Gis nga digganteem ak Jacob Baldé.
Man ñee lijjantiwu ma leen, man sama bopp laa
Am na défaite, am na trois défaites, mais benn yoon la mës a daanu. Mbaye Tine Junior la njëkk a bëreel. Mbaye Tine am ndam ci kawam par avertissement. Combat bi mu mujjee bëree, Jacob Baldé dafa am ndam ci kawam par avertissement, mais benn mbër moo ko jàpp daan ko jël bu leer, moom mooy bulldozer.
Waaw, comme heure bu sama combat ak moom taxawee, danga may boole si ñu nga xam ne dañ koo jàpp daan ko.
Mbagnick Kaïré.
Waaw.
Mais dafa naqaree daan, dafa naqaree lijjanti, dafa lëj, maanaam dafa lëj, dafa lëj.
Musul lëj.
Aha kay.
Yàlla xam na ni musul lëj.
Aha kay. Ak Ak a naqaree lijjanti.
Baax na. Baax na.
Yow koo xam ne presque 8 xaw ma 9 10 combat, benn mbër moo la jàpp daan, nga ne kooku naqarewul.
Man ñaata combat la am?
Huit combat.
Ñaata defet la am? Ah, jeex na. Maa ngi moom bokkuñu. Ah, jeex na.
Kon na combat yi taxaw. Ok, léegi dafa mel ni léegi dóor mu daanu ngeen jóg ci.
Ñëpp xaj nañ ci.
Ku ne ok, ñëpp.
Ku ne mun nga cee jël.
Ku ne mën na ñëw jël wàllam.
Lu gën a jege rek.
Ku ne mën na ñëw jël wàllam.
Lu gën a jege rek.
Léegi Mbagnick mi ngi mujjee bëri ak Jacob Baldé, loo wax ci?
Déggoo ma. Kan? Jacob.
Moom moo am ndam ci Mbagnick par avertissement.
Waaw, bàyyiwuma ci kenn laa la wax.
Nga dugg gàlle Ama Baldé.
Seen naa ay ree nga ma def.
Gis nga waa ji, kii du sa waay, gis nga kii fi mu lay dugal.
Ay ree nga ma def. Déggoo ma.
Déggoo ma de.
Ay ree nga ma def.
Njaago bi daa bulet teg, ku nekk da ngay jël sa wàll. Waaw, dañoo bulet teg ñun, ku ne da ngay jël sa Ñoom ñëpp ku si ne njaago bi dina la jox sa wàll, nañ xaar rek.
Ku ñëw da ngay jël sa wàll. Yow kii sa waay la, est-ce que kii sa booy la?
Kii sama waare, sama deret la.
Waaw, léegi nga koy dugal foofu, fi nga koy dugal instant bi, fi nga ko bëgg a dugal nii.
Fu ma koy dugal, comme si jàpp doo des.
Ku mu ci jàpp doo des.
Doo des.
Foo teg loolu?
Fu wóor, liggéey rek a wóor ak gëm sa bopp, jox ñëpp cër kese.
Yow bu dee sa poulain mi ngi liggéey, ñee ñu ngi liggéey. Bu dee sa poulain dafa gëm boppam, ñee dañoo gëm seen bopp. Fii instant bi ñi mu fi lim, li mu fi cuune.
Yow
Waxal.
Ñoom ku ñëw tibb si doole da ngay fay mbaa nga jënd gasoil. Ñun dañuy dox dem uti doole ñëw toog. Si usine doole lañ dëkk. Ñoom dañuy xaar. Nee naa la ñoom buñ tegee jeexal, ñu xam ne ñoom min fii bi duñ si dërëm. Ñoom ñëpp.
Yow da nga teg jeexal.
Ñu doy ko ma ti an pël ñaxarob sokaa beg side Sangalkam ba ñaxarob, ñëpp a teg jeexal si doomu njaago bi. Te dañuy xaar nag di leen gis.
L'espoir est permis.
Soxlawuñ lenn, spécial lañu bëre te dañ koy bëre.
Combat spécial. Non, yow instant bi mérité nga sax bëre grand combat bu ñu waxantee dëgg, parce que booy xool ci palmarès bi, kuñ ne def na 8 combats, 7 victoires, benn défaite, mérité na grand combat. Keroog ku xool li ngeen mobiliser si, ah non non, déedéet déedéet di déedéet déedéet.
Ti an pël li man maa la ko wax yëngoogut.
Keroog da ngeen mobiliser lu bari.
Keroog ñoo ñëw, déggoo ma am, keroog ñoo ñëw, ah ñu teel a wàcce, ñu teel a wàcce rek a ñëw. Mais làmb ji nii nañ seetaan.
Danañ gis différence.
Ti an pël daa bokk si làmb te ñoom mënuñu koo xam. Fi ay banlieusards rek a fi dëkk. Ñun làmb daa ne suñu deret te.
Dañ ko bëgg, dañ si jàpp rek. Ñoom ñooñ di wax ñii di wax ñii yëpp ci télé bi, di ku nekk ubbi sa làmmiñ di wax. Billaa wallaay talaay, kuñ si indil mbuusu njaago bi doo jël.
Voilà qui est clair. Bissau, préparation combat bi nu mu demee woon, sa combat bi passé? Parce que gis naa ngeen open press bi déjà, woo ngeen ma jour ji, fekk lamb amoon déjà, mu juuma teew. Mais est-ce que préparation lamb ji jaar na yoon?
Waaw, préparation làmb ji jaar na yoon. Préparation làmb moom bu jaaree yoon, mbër mi su duggee stade rek, ku ko xool day xam ni carrément préparation am jaar na yoon.
Mais financièrement am lañu ay jafe-jafe?
Non, combat bi moom amuñu benn jafe-jafe ci combat bi.
Financièrement lépp naay. Ñan ñoo ci jàpp?
Combat bi ay monsieur le maire.
Monsieur le maire jàpp.
Ay adjoint.
Mais jàpp na ci dëggantaan?
Jàpp na ci dëggantaan. Bologu ticket la jënd, yëkkati 50 000 may ñu nañu waaj leen seen combat.
Jënd benn bloc ticket.
Waaw.
Jox leen, yëkkati 50 000 teg sur la table, ne leen waajal leen combat bi.
Ak defal ñu contrat ñuy liggéey ci mairie bi. Amuñu fayam nag, ñu ngi koy sant bu baax ak maman Abilo.
Monsieur le maire nu mu tudd, nu mu tudd?
Papis Diop.
Papis Diop. Monsieur le maire Papis Diop. Monsieur le maire Papis Diop, merci. Ak kan nga ne?
Ak maman Abilo. Ku ma xam tey jii ci moom nga ma xamee. Papis tey bu demee ba defaral ma contrat, mun naa ni Yàlla ak moom la, parce que ci programme am lañu fekk booy jël parole ne carrément ku ñu jàppaleel sunu mbër men nga ni jàppale nga ñu ñun ñëpp. Comme ñu ngi koy sant bu baax moom it ak Gaston. Gaston depuis mbapat ba tey mu ngi ciy jàpp.
Gaston mooy kanati?
Hmm?
Gaston fu mu nekk?
Gaston daanaka fii lay ferek.
Ok, non, maa ngi dégg sa waay di ko woo sànq, dafa mel ni. Ok, xaw ma dafa xaw a jàpp nekk ay job, je ne sais pas.
Ak soxnaam Sophie.
Da ciy jàpp.
Amuñu fayam, dañ ciy jàpp bu baax a baax. Ak Père Dieng, grand frère am, jàpp na ci combat yi bu baax, amuñu fayam.
Kon daal préparation bi lépp a jaar yoon.
Lépp a jaar yoon, grand frère lépp ci.
Entraînement bi nice. Open press bi ñëw nice.
Ay ñoom Boy Diop, Boy Diop benn bi nekkoon benn barak. Ñoom Mame Balla, ñoom Libidor.
Boy Diop mel na Boy Diop, Boy Diop numéro 2.
Waaw. Ñoom Libidor, ñoom ñëpp dañ see jàpp.
Ñëw ci sant ak gërëm après. Dina ñëw ci sant ak gërëm.
Ñoom Libidor, ñoom ñëpp dañoo jàpp ci entraînement yi bu baax a baax. Ay ñoom Pakala, écurie bi.
Pakala mi.
Waaw, école de lutte Tivaouane Peulh, awma seen fay. Ay ñoom Tubaabu Joor, ñoom guy gi bu ndaw, guy gi bu mag, ñoom ñëpp dañoo jàpp ci combat bi. Ku ci nekk da ngaa jëloon combat bi def ko comme sa combat. Ak Begaay. Begaay muy jaay télé yeeg frigo yi fii ci kaw télé bi.
Jàpp na ci.
Jàpp na ci bu baax a baax.
Très bien.
Yëkkat na lu tolloog 150 000 jox ñu pour ñu waajal suñu combat. Amuñu fayam.
Kon daal préparation combat bi jaar na yoon. Jour J nga dem, gars yi yëngal ci kaw, nga matal ko ci suuf.
Ci suuf chaque jour maa ko moom, du ma ko bokk ak kenn.
Yaa moom ci suuf.
Ci suuf maay borom, du ma ko bokk ak kenn, ak digg géew bi.
Biir géew.
Waaw.
Yaa ko moom.
Waaw.
Ba ci instant bi ñi nga cité ñooñu nga bëgg nga taxaw ak ñoom ci biir géew, arbitre sifflé génn seen digg.
Ku ma ci taxawal ci digg géew bi da ngay raser, ngay def zéro.
Tapha Mbeur.
Tafa Mbër, Mor Kanka, Ada Fass ak ci Mañi Kayre, ñoom ñëpp ku ma ci taxawal ci digg géew Waaw.
Sa waay yokku na ci Jacob Balde. Yokku na ci Jacob Balde.
Mu ngi ci.
Ñeme ngaa tudd Jacob Balde yow, ñeme ngaa tudd?
Bu baax, bàyyiwuma kenn.
Da ngay dugg kër Ama Baldé.
Bàyyiwuma kenn ci laam ji laa la wax, déggoo ma, laam ji awma ci xarit.
Seen mag fii lay utee doole, ñoo koy yokk doole.
Waaw, Malo Seras bi ngi fii tout près.
Ñoo koy yokk doole foofu.
Kon daal instant bi Jacob aussi bokk na ci liste bi. Kon promoteur yi nañ ko xamee noonu, bu dee combat nommé bëgg nga, bu dee tournoi aussi moo la gënal.
Kalaaf bee ñu gënal.
Tournoi bi moo lay gënal.
Waaw.
Mu wóor la ne saison bi Boy Bissau dina bëri trois combats ci saison bi.
Waaw, looloo ñuy gënal. Kalaaf bi moo ñuy gënal.
D'accord. Bu ñu jógee foofu, rakk ji, kan mooy sa idole?
Sama idole ci làmb ji? Waaw, am naa idole ci làmb ji, Rëg-Rëg. Waaw, lenn moo tax ma naw ko, lenn moo tax ma naw ko, dañuy tase si diini fii ma ak moom. Mun waaw, mun naa ne mbër yu mag yi fay ñëw yëpp, li mu fay def pour man, li ma gis man, amul kenn ku ko ciy def. Ñi si des ñëpp dañuy ñëw laal tuuti dem, moom moo ciy ñëw entraîné ba nga xam ni carrément mu ngi entraîné.
Reug Reug moom mooy sa idole, voilà.